من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Bu ko defee nag, yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ci lañ jàngatoon démb ci ginnaaw buñ toroxalee Sadduum, daa di ne: xam leen ne ñi leen fi njëkkoon, xeet yi leen fi njëkkoon, am na ci xeet yoo xam ne malaaka daan na ñëw wal ci seen xol leer ak xam-xamu Yàlla, leer ak xam-xamu luy ñëw te kenn yëgu ko, ñu wax ko. Loolu lañ tuddee farasha. Bu ko defee nag, muy xool ci leer ak Yàlla googu di xam lu ñëwagul di ko wax. Wala fu saalum saalum lañ leen di wax ne diw dafa yaa bopp, wax dara loo xam ne kenn yëgu ko, amagul, mu xëy rek am, ñu ne dafa yaa bopp. Loolu lañ daan wax. Loolu la arab di tuddee farasa. Ci xeetu njëkk yi dafa am ñoo xam ne malaayka luy bëgg a ñëw, malaaka mi day ñëw ëf ko ci seen xol yi ci leer ak Yàlla, ñu xam ko. Bu ko defee rek ñu wax ko. Bu ñu waxee rek day dëppoo ak dëgg. Moo tax yonent bi ne: ittaqu farasatal mumini fa innahu yanzuru bi nuurillahi. Na ngeen ragal moos jullit bu Yàlla jox farasa, parce que ci leer ak Yàlla lay xool buy wax. Kon leer ak Yàlla, képp ku ci wax la wax rek dëgg la. Ragal leen boroom xam-xam yi may yooyu Yàlla may leen ci seeni xel. Yàlla tabaaraka wa taala dafay feesal xol jaam bi ci leer googu, bu ko defee lu mu wax rek muy dëgg. Loolu mooy lu yonent wax. Seydina Usmaan Ibnu Affaan radiyallahu anhu dafa toog ak am mbooloo, mbooloo mi wër ko, mu xool ba yàgg mu ne: la sakka am na ci yéen koo xam ne njaalo dana dox ci moom. Ñu ne ko: waaw, li nga wax wax yi la walla déet? Loo xam ne amagul nga wax ko, xanaa wax yi la? Mu ne: déedéet, waaye farasatul mu'min la, Yàlla daf koy may nit mu xam lu ñëwagul. Loolu bari nañu ko mel, saaba yi bari nañu ko mel ba léegi. Lam waxoon mu daal di am kenn ca ñoom, loolu dal na ko. Wa innaha, buur Yàlla ne, kaawteef yi ñu leen wax ne joy doy naa waaro, muqi la sabilin muqimin, mu ngi ci yoon wu sax ba léegi, yoon wu nekk ci kaw suuf si ba léegi. Waa Màkka di ci jaar di tukki, di romb màndarga yooyu le. Inna fi dalika, naka way nekk la ci loolu le ñu waxal leen la aayatan, kaawteef bu doy waaroo, lil muminina, pour ñi gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla moom bu gisee kéemtaan ak màndarga rek, ak màndargam kéemtaan, dana xam ne Yàlla dañ ko war a gëm, mu daal di gëm Yàlla ca saasa. Wa innahu, te kaana dafa mas a nekk an, li am ba am mooy kaana dafa mas a nekk asxaabu laykat yi, waa golba. Waa golba lañ koy firee mooy ñu nekkoon la ci benn sutu boo xam ne ay garab rek ñoo ca nekk. Dëkk booba Madiana lañ koy wax. Ñoom village forestier la, dañ dëkkoon ci biir forêt. Ñoom dañoo nekkoon la zaalimina, di wéy tooñ Yàlla, tooñkat la woon. Lañu woon di weddi yonent Yàlla Shuayb, moom la fa Yàlla yónni woon. Fantaqamnaa, buur Yàlla ne looloo tax nag ñu mbugal minhum ca ñoom, du ñëpp, am ñoo xam ne alak nañ leen ci tàngaay woo xam ne àddina bi yépp ñooñu ko fa mas a yëg. Tàngaay woo xam ne dépassé na tàngaay wi am ci àddina, moom lañ wàccee ci ñoom, ñoom noonu lañ leen alagee. Wa innahuma, naka ñoom ñaar, ay dëkku Lóot Ak layka tamit dëkku Shuaybu lebi imaamin, ñu ngi ci yoon mubiinin gu leer naññ woo xam ne ni ñaa ngi xam yoon di ca jaar. Waa Makka dañ tukki di fa di ko romb. Xanaa ñoom amuñu xel ba mën a seetlu bon. Bon, bu ñu xamee loolu rek war nañu gëm seen yonent bi balaa mbugal yu mel noonu di ñëw ci ñoom. Ñeneen dañ leen këppoon ci suuf, sànni ay doju safara ci seen kaw. Ñii moom dañu wàccee tàngaay rek bañ wow koŋ mel ni ay géej. Mooy waa kër Suwaybu bu noonu lañu defoon. Wala qad kaddaba, dëgg weddina, asxaabul xijri, ñooñ xurwa. Benn xur la boo xam ne dafa nekkoon ci diggante Mag Madinatul Munawwara ak Sham, ñu doon ko tuddee xijra. Moom lañ tuddee saar wile. Lu ñu weddi almursalina, ña Yàlla yónni. Ñoom ñoo weddi woon yonent Yàlla Saalix. Bon, ñoo doon Samuuda. Samuuda ñoo doon bokki Saalixu, Yàlla yónni ko ci ñoom. Waaw, ñu daal di ko weddi nañ weddi woon yonent yépp rek. Wa aataynaahum, buur Yàlla ne ma dikkee leen aayaatinaa, suñu gëlëm ga, aayaatinaa, suñu kaawteef ba. Kaawteef bu doye waaroo mooy montagne bu jur gëlëm, gëlëm ga toj, montagne ba toj rek, gëlëm gën a cëpp. Loolu kéemtaan raw ko. Fa kaanu, ñu nekkoon mu'ridina, di way dëddu, anha, walis kéemtaan boobu bam feeñee. Mënuñu am xel yu ñu xalaatee, xalaatuñ ca dara sax. Nit bu Yàlla fàttee xalaatukaayam rek mooy du gaaw a jëriñooti ca Yàlla. Wax nañ fi barki démb ci dërs bi ne nit zikkuru la boole ak tafakkuru ak tadakkuru mooy tax mu baax. Zikkuru mooy tudd Yàlla, tafakkuru mooy xalaat. Nit ko amul xalaat mook mala yi dañuy yem, wala mala yi sax tane ko. Alquran wax na ko. Waaw, bu paree nag, bu àggee ca lam doon xalaat ba gindee ko ci rek, mu may ko fàttale ko, mu xam fa mu jóge woon. Moo tax nit su fekkee ne xalaat na ci kaawte fi Yàlla yi muy gis, il faut que rek mu sant Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala dañ ko war a sant ci mbooleem anamam yi. Bu fekkee xalaat na ci kaawte fi, kon xam-xamam day dolleeku, ngëmam day dolleeku, sant Yàlla rek lay mën a def. Loolu mooy nit. Wa kaanu nag, ñoom ñu nekkoon, ñoom ñooñu ñu wax, muy waa gol bi ak waa ña dëkkoon ca forêt ba ak ña dëkk ci xur wi, muy mbokk yonent Yàlla Shuaybu ak waa Hijra. Ñoom nekkoon nañ ay nit ñoo xam ne yan xiitu ne dañ doon et buyutan, ay néeg, minal jibaali, ci doj yi, aaminina, di wëy wóolu. Moom dañu am sécurité, bépp ab sécurité, ragaluñ dara. Fa axasathum, mu jàpp leen fa as-sayhatu, xaacu gu jógee ci asamaan, musbihina, suba teel ñuy doog a xëy. Fa maa axnaa, jëriñut, anhum, ci ñoom, maa tata yooyu ñu doon yett ci biir doj ya, maa kaanu, la nekkoon na njëkk si bu di ko fàggu. Tata yi ñu doon yett jëriñut leen, yañ fa defoon comme yu leen di musal yëpp dara jëriñu leen. Gis nga nit ñi ba léegi dañoo defe ne dañoo avancé, waaye ci technique ak mbirum construction ba léegi jotuñ ci ñooñu. Ndax montagne lañ daan fekk boo xam ne fam yem ci suuf kenn mënu koo xam. Bu ko defee nag ñu woo seen maçon yi, maçon ay lawbe lañ, yettkat lañ doon doon. Ñu jox leen plan, plan boobu la ñu dugg ci doj yi di ko yett, di ko defee ay étage ba ca suuf. Darak, loolu mooy adrak. Bu ñu yettee kër gi ci kaw ba pare rek, wàcc ci suuf yett. Loolu nag dañ ci def salle yaag, cabinet yaag, salle de bain yaag, ni ko nit ñi defee nii rek di ko tabax. Ñoom dañ ko daan ett ba ci suuf. Xam nga montagne ni mu toll ak ni ko Yàlla dëgërale suuf si, boo ci yettee dugg ca, dana la wóor ne lii moom du daanu ci sa kaw, ndax du tabax. Yow yaa yett ba xam foo xej rek. Kon loolu moo taxoon ñoom amoon nañ sécurité pour ñoom, wóolu woon nañ kër yee toog, amul dara lu ca mënoon daj. Ba léegi ñuy wax sax bombe ak missile yi nga gis nii, bu ci toj ci suñ kër, bu ci dal suñ kër yi rajaxe ko ci saasi. Waaye montagne yi bu ci dal rek day tas rek, du mën ci moom dara, ndax montagne yi noonu leen Yàlla tabaxee, jox leen kàttan ak doole jooju ak wér googu. Moo tax buñ ci yettaan seen néeg ba dugg ca, dañuy gëm ne ñoom am nañ sécurité. Mais Yàlla moom Bu ko neexee sax mu yebal benn yoo jox ko doole ju xam ne mostaam ci àddina, mu dal ci ko montagne bi, rajaxe ko, toj ko. Noonu la Yàlla jëflante ak ñoom itam. Ñu xëy rek benn suba teel rek, mbugalam Yàlla daal di wàcc ci ñoom. Bu ko defee nag, tata yañ gas yañ fettoo nag, alal yañ fa defoon ak yépp jëriñu leen dara. Wa maa xalaqnaa, bindul asamawaati, binduñu asamawaati, asamaaw yi, wal arda ak suuf si, wa ma baynahuma ak la ca seen diggante, illa loo muy bil xaq, ci dëgg rek. Man nag lépp loo fi gis dëgg rek tax Yàlla bind ko. Yow kay yaa réeree dëgg ba doo xam luy dëgg rek, waaye dëgg rek ci la ko Yàlla bind. Wa inna saata, te bés penc moom la aateetun, luy ñëw la, loolu benn weerante amu ci. Pour Yàlla mën a fay kenn ku nekk la mu doon jëf, moo tax dana ko indi. Fas fa du moyul yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bàyyil sa gaa yi, sa mbokk yi le, nga du moy leen as safxal jamila, du moyu rafet ga. Bu fa ne di xuloo, bul ne di xeex, bul ne di ŋaayoo, jox leen gannaaw rek dem, wëcc leen seen yëfi caaxaan yi. La daloon xeet yi njëkk dana ñëw. Booba bi muy wax lii, atteb jihaad xewagul, aayab jihaad ñëwagul ci lislaam. Moo tax mu yàgg ak ñoom ci loolu, ñu di ko saaga, di ko xas, di ko tuumal yu bon, di ko xañ lu baax, lim bëgg yépp ñu xañ ko ko, lim bañ yépp ñu ko teg, muy toog di muñ rek, parce que foofu la ko Yàlla yemale woon. Yonente mas ta jiitu wante ak Yàlla. Na rabbaka, naka sa borom, huwa moom alxalaaqu, mooy bindkat bi nga xam ne moo bind lu ne, al alimu mooy ku xam, al alimu mooy ki xam lépp lu nekk, lu mu bind xam na ko, lu mu bindagut sax xam na ko. Wa laqad aataynaaka, dëgg dikkal na la, sab'an, juróom-ñaar, minal masaani, ci ñaar ñaar, mooy fatiha, masaani mooy fatiha. Loolu jëlee nañ ko ci imaamul Buxaari yi, génne na ko ci Sahihul Buxaari yi, jëlee ko ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ummul quran hiya sab'ul masaani wal quran al azim. Ne na ummul quran moom mooy sab'ul masaani, mooy alquran bu màgg bi itam. Sahihul Buxaari mu ngi ko wax ci téere bu ñuy tuddee tafsirul quran, baabu qawlihi taala: wa laqad aataynaaka sab'an min al masaani wal quran al azim. Xadis ba toll ci 4704e xadis ba. Boo demee ci Sahihul Buxaari yi fekk ko ca. Loolu la Yàlla wax, indil naa la juróom-ñaar yoo xam ne par ñaar ñaar la, mooy fatiha. Lu tax? Parce que rakka bu nekk julli ga nañ ko ci jàng ñaari yoon. Rakka bi da nga jóg jàng ko, jógaat ci rakka bi jàngaat ko muy ñaar. Ne ko laa tamuddanna, bul tàllal mukk di jubale aynayka, sa ñaari bët yi, ilaa, jëmee ko ci li nga xam ne mattaanaa bihi, yóbbalal nañ ko gaayile, azwaajan, mu di ay may, minhum, ca ñoom. Laa taxza wala taxzan, te bul tiit, bul jàq, alayhim, ci ñoom, bu la kenn tiital. Wax fed, waaye na nga wàccee janaaka, sa mbagg, lil muminina, ñeel jullit yi. Loolu mooy ñii li ma leen may ci tiitaroo àddina, ñu di ko tiitaroo, mbugal mu ma leen di xadru rek la, bu mu la yéem, bu ci tag sax sa bët. Loolu nag mooy li tëfem ne waa ji moom lépp lu nit ci àddina am, ndegam Yàlla raxasul xol bi, bët bu nekk mu ngi ko ci teg rek. Loolu nag daf lay convaincre, di la xacc ba boo sàgganee sax nga bàyyi dëgg bi nga ne fekk leen. Moo tax Yàlla jaaj yonent bi ne bu ko def, sa bët bu mu tegu mukk ci lii ma leen jox muy mbirum àddina nii. Li ñuy def itam, bu ci tiit, bu ci jàq. Jullit nag boo nekkee ak ñoom, na nga suufal say wagg ci ñoom, maanaam fexe ba ñeme la rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dayo bi ko Yàlla may ak waqaara bi mu am, bu fekkente ne mayewul boppam, kenn du ko ñeme ci kaw suuf, du xéefar, du jullit. Moo tax mu ne ko jullit yi ginnaaw nangu nañ ñoom, deel suufal say mbagg toujours, woyof tuuti ci seen kanam. Fatiha ngoog mooy sab'al masaani. Wax nañ ko, julli gën a nga jàng ko ñaari yoon ci ñaar rakk yi, mbaa boog ñu ne baatam yi par ñaari yoon la ñëw. Boo ne arrahman arrahim, ñoom ñaar ñëpp rahmatu lay firi. Boo ne iyyaka na'budu, da nga waxaat iyyaka nasta'in. Aaya bu ne am na ñaari baat yu niroo.
Ihdina siraat al mustaqima, da nga waxaat siraat alladina, ñaar yooyu ñu niroo. Anamta alayhim gayril maxdubi, di nga waxaat alayhim. Daanaka aaya bu nekk rek am na ñaari baat yoo xam ne ñaari yoon lañ ko tuy tudd. Looloo tax ñu ne kon mooy sab'ul masaani. Dañ ko jàng daal ci julli gu ne ñaari yoon, wala benn rakk bu ne dañ ko ci jàng, aaya bu nekk ñu jàng, ñu tudd ca benn baat ñaari yoon. Mbaa boog ñu ne Fatiha moo ëmb taggu Yàlla, tagg mooy sanaa u. Ñu ne kon nag musannat la. Lu mën a xew rek mooy Fatiha. Wa hiya alquran al azim, mooy alquran bu màgg bi. Waxuñ ne Fatiha ak alquran, ñu bari noonu lañ koy firi, déedéet. Fatiha ci boppam mooy sab'ul masaani, mooy alquran bu màgg bi. Laa tamuddanna aynayka ilaa ma matta'naa bihim azwaajan. Liñ leen may daal ci ay xeetu alal ak teraangay àddina, lu mu rëy rëy, yow bu ci sa bët tegu, jox naa lu ko gën fuuf, mooy fatihatul kitab. Yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man axtaahu lahu xifza kitaabihi fa zanna anna Allaha axtaa abdan akbara mimma axtaahu faqad xallata axsama niami. Yonente mu ne képp koo xam ne Yàlla may na ko mokkal ak alquran, moo yor alquran ba pare ci dënn bi, jàpp na Yàlla may na beneen waaye lu ëpp lim ko may, tuutal na lu màgg lool, tuutal na xewal ju rëy rëy rëy. Man nag na ngeen fonk alquran, ngeen ko mokkalee fonk leen ko, bu ngeen ko mokkalut jàng leen ko, fas yéene mokkal ko. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko Fatiha. Benn bés indi nañ ko 100 gëlëm dàngeen, mooy gëlëm yu mag yooyu te xonq, gëlëm yu mag yu xonq yi nga xam ne moom rek ala arab bëgg. 100 gëlëm lañ labal rek ñu jox ko ko. Bañ jub si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngi toog, dafa ñàkkal kanam gi rek, daal di gëmm bët ya, daal di tàllal loxoom ne yóbbu leen ko ci géttu sarax yi, ngeen yeew leen fa. Bu ngeen paree ngeen tasaare ko ci diggante miskiin yi ak fuqaraa yi. Man Yàlla jox na ma lu gën lii foofu. Wax na ma ne wa laqad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim laa tamuddanna aynayka ilaa ma matta'naa bihi azwaajan. Bu ko defee loolu moo gën foofu li ngeen may jox. May googu masuñ ko may kenn nit ci kaw suuf, muy may goo xam ne arab loolu ko gënoon ci lu ne, yonent kee la ko jox ginnaaw. Àddina daal yóbbalam naxukaay la, lépp lu la ci jox rek daf lay nax. Yow boo ko jàppee da ngay nax sa bopp, parce que loo xam ne boo ko yoree yéen a ngi dem, yàgg-yàgg mu xëy bala fi dem, mbaa yow nga ba ko fi dem, kon moomoo ko. Su ngeen ko moomoon mbaa mu moom la, lu ngeen tàqale ko. Da nga dem ba mu nekk fi nga nekk fi sax doo ko mën a tey jariñoo, moom it dootu la mën a jariñoo. Bon loolu du may gu am njëriñ, du may gu baax. May gi baax daal mooy nga xam ne waxtu ne danga ko mën a jëriñoo noo ko bëggee, te loolu dootul dañ mukk. Moo tax Yàlla àddina daf koy omat jëmale ko ci ku mel ni Namruus, mu jox ko ko, gis nga fa mujj ak moom. Moo dem ba xëy rek nañ dog suma bopp bi, te bëgg àddina tax ñu dog bopp bi pour defal ko bopp wurus. Dañ ko dogee rek mu dee, fa la jaaree yem. Ba bal nañ ko itam jox ko Firawna. Nga Firawna fa mujj ca Bahrul Xalsuum, labal ko moom ñoom àndat ñépp, te àddina tax. Fasiq yi dañ leen jox, mooy ñi génn topp kàccoor yi dañ leen jox alal, xéefar yi dañ leen jox alal, parce que peesuwut moom alal yi àddina bi de lu toll ni mbagg yoo ca Yàlla. Moo tax loo ci mën a gis ñi ñu ko jox rek, da ngay gis ñi ko fooyee, parce que fokkat yi lañ koy jox. Ñu ngi indi ci benn conférence tey boo xam ne lu mat 2h30 boroom xam-xam baa ngi koy wax, kenn yëngatuwul, kenn deful dara. Waaye léegi nga fekkee conférence boo xam ne sabara koy gën sax, wax nañ ko léegi, telli telli ji kenn xamul, nit ñi di wanewu. Ma ci dem barki démb ci Pikine, xam naa ndaw sa moom dafa xam rek ni ñuy dóoree marto, li gën a wax dóor marto. Xam na ne tiitarukat yeeg ja xaajaanukat yee fi ne, mu yor ñaari këyit rek daw yuuxu ca kaw. Ñu ne sama doom jàngi hôpital, 120 000 lañ wax ne moo koy faj. Ca saasa rek diri yaa ngi koy toogoon ca kaw podium ba, am ci ko posetam li génnee 100 000 francs joxe. Waaye li wóor mooy buñ ko yootoon ci ginnaaw ne ko si biiru la am, dañ ma bindal ordonnance su 100 sax du ko joxe. Loolu xaajaanu la.
Ñu mel noonu bu ñu leen joxee alal noonu lañ koy foyee. Moo tax Namrud daf ko foye woon, Firawna daf ko foye woon, kàccoor yépp dañ koy foye, xéefar dañ koy foye. Comme nit Yàlla ku baax du fo, du fo folu, moo tax duñ ko jox loolu. Bu fekkonte ne alalu àdduna dafa toll ni mbagg yoo ca Yàlla, ma ne ko noonu xéefar du ci mas ab guux. Loolu yoon moo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo ko wax: law kaanat dunya taadilu inda Allahi junaa ba'udatin ma saqa kafiran minha shurbata ma'in. Bi nga xamee ne nag àddina peesewul mbaggum yoo ca kanam Yàlla, looloo tax bépp noonab Yàlla rek dañ koy sëf mbirum àddina. Àddina linkañ xol ba, di ko rëyloo, di ko bëggloo boppam, di ko sëriloo Yàlla, di ko sëriloo nit Yàlla yi. Da nga fekk xéefar boo xam ne li muy am ci alal moom du ko mën a compter, day dem ba nit ñi koy waxal li moom ni mu toll. Xéefar képp la, safara rek koy xaar, fekk tuubul. Nga fekk boroom xam-xam boo xam ne dafay dëddu Yàlla, fegu ci lépp, waaye néeg ba muy tëdd bu ñu la fa dugalee sax, bu la Yàlla dimbalewul doo toog. Waaye bu fekkee xam nga luy xam-xam, xam luy boroom nag, foo ko fekk rek moom xam-xam ba ngay toogat, Yàlla ja ngay toogat. Àddina amul benn xiima ca Yàlla subhanahu wa taala. Doomi àddina yi ñoom valeur ñu ngi koy def ci ku am alal wala ko am tedd nga. Boo xasee am alal, boo ñëwee rek nit ñi ñëpp jóg tatagal la. Boo bokkee ci aw xeet itam, am jaax, am daraja, boo ñëwee ñëpp jóg tatagal la, màggal la. Waaye boroom xam-xam moom lu mën a xam, ndegam ñaar yooyu bokk ci, daanaka see wa génn dëkk bi rek kenn du ko ci boole. Noonu nag nit ñi fa lañ yem, moo tax ñu mel noonu. Koo xam ne ki la daal alal daje na ci moom, wala nguur daje ci moom, wala yooyu, bu ko defee fu mu toog rek nit ñi màggal ko. Moo tax am na ustaas bu ma ne damay bàyyi conférence. Ma ne ko lu tax? Mu ne dama gis na suñuy conférence bu ñuy wax ba benn politicien ñëw, ñun moom bokkatuñ ca mbir ma, ñun ñi doon def conférence bi ñëpp dañ naan day rek wuti ko, di ko bàkk, di ko kañ ba mu toog, ñu jël microphone ba jox ko ki doon conférence sax dañuy mujj fàtte ko. Ma ne ko yaa ko def, da nga waroon dem jàngale ji rek. Conférence yi de yéey, képp ku koy def ku ne sampal daara, jàng, jàngale. Yonente ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Wax naa ko léegi ci conférence bi, bi ñu paree conférence yi bi dafa laajte ne moom li ko jaaxal mooy nu ñu def ba nit ñi yàqu, gone yépp yàqu nañ ci mbedd mi. Ma ne ko daara yi lañ tëj moo tax. Daara moo daan tabax nit, ñu tëj ko, tijji lu kenn xamul, nit ñu gën gune gune dugg ci yàqu. Wa rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Yonente ngi wax ne Yàlla mi ngeen gis du xool seen jëmm yeeg seen bind yi lu mu rafet rafet. Da nga xam koo xam ne soxna soo xam ne taar ba su génnee mooy tax ñu jox ko màggaay boo xam ne amul daraja ba. Da nga gis nit koo xam ne bu génnee juddum ba mu am ak daraja ya mooy tax ñi ko jox màggaay bu mu amut. Boroom xam-xam ñu sànni leen fële moom, waaye Yàlla xoolul ci yooyu dara, xoolul seeni jëmm, xoolul seeni taar, xoolul seeni alal, waaye seen xol yi lay xool lu ca ne, ndax fas ngeen ci gëm Yàlla, seeni jëf itam ndax yéen a koy def di ci sàkku ngërëmal Yàlla. Bon daal wuute bi ci loolu moo di àddina moom yóbbalab naxukaay képp la. Lépp lu mu la may def la ko abal, abalu la ko sax dafa nekk yoor pour tàddel la rek. Boo demee ba yàgg rek sa cër yi dootu àttan dara ci mu la may, même bu demut. Mu gis koo xam ne lu ko neex la daan lekk, léegi loo ko tegal dootu ko mën a lekk, magi kaa tax. Boo rombee 70 ans rek, ya nga daan lekk dootoo ci bëgg dara, ya nga daan sol dootoo ci bëgg dara, fa nga daan tëdd dootoo ci bëgg dara, oto sax bu ñu la ko gaaree doo ci bëgg a yéeg. Kon àddina woor na la. Diggante ba mu ko mënee nag, ba nga ca nekkee dafa doon dugal ci yoo xam ne yépp dafa contraire ak ndigali Yàlla yi. Bu fekkee ne nag bàyyi nga xel dëgg-dëgg àddina, da nga fekk ne melow ku riche ak ku richeul ñoom ñoo yem képp sax. Xam naa bu fekkee am na ñuy wute bariwul, même bu fekkee richesse bi dafa àgg ci am alal fu xam ne nit ñi sax xamuñ ñoom toll ndig bari ga, yii rekk koy xaar. Bu lekkee ba suur ba mbaa mu dee.
Bu solee mbubb benn la ciy sol, bu ñaaree ñett nit ñi ne dof la, wala tàngay wi rey ko léegi sax. Bu guddi jotee itam, bu tabaxoon àddina ba mu fees benn néeg la ca mën a nelawee. Bu ko defee nag, la ca des muy noyyi ci jaww ji, oxygène bi muy noyyi, loolu moo xaj yii di dox ñoo ci yem ak mbaam yeeg fas yeeg nag yi ak nit ñépp. Man te fexe ba kenn du nokki, nokki rek lay def. Bu ko defee yii gannaaw moom rek la am ci alal ji, lu mu bari bari jaru ko woon. Su moomoo, su àddina moomoon, maanaam li àddina moom yépp soo ko joxoon itam, nii rek lay mën a mel. Su fekkee faqiir bi moom dara nekkut ci moom, bés bu nekk moom itam dana lekk, dana naan, dana noyyi ci ngelaw lii. Loolu richesse mën fexe ba tere ko ko. Ñun ñëpp ñu ngi nii di noyyi nu ñu neexee, waaye bu ñu demoon ba dajale ko teg ko ci loxo nguur wala loxo kenn rek ne ko yaa diri si àddina bi, léegi tey ñëpp dee. Ndax da nga dugg ci néeg rek, hôtel yi lee, boo duggee benn hôtel nga fanaan ca bët set, ñu la fayal 350 000, de tëdd nelaw rek ngay def. Lu tax? Yeñ def ca biir a tax, climatiseur yaag yépp, ñu la benn kaas rek, benn kaasu weeru café rek nga naan ko fay ci 30 000. Loolu nit ñi bew ci àddina ñoo koy def. Bu ko defee nag, loolu jëriñul dara. Buy ne ci biti, ngelaw lañ lay jox ci biir, ci biti bii lañ ko jëlee, mooy oxygène boobu. Ñoom dañ ko noy, yow da nga ko noy. Ñu sol mbubb, nga sol mbubb, ñu tëdd ci lal, nga tëdd ca, ñu dund, ngay dund. Bu rey jotee, Yàlla rey ko ko neex, ko neex sax Yàlla rey ko bàyyi la fi. Bés bu ne ñu gis borom alal ju dee, bés bu ne ñu gis ku ñàkk ku dee, ñu daje ci kanam Yàlla, Yàlla moo leen di xisaab, àtte leen. Wallahu yaqul, Yàlla ngay wax jaamam bi ne ko: "Hey yow, man maa la bind pour lan? Pour nga jaamu ma. Kon nag bul sonal sa bopp, bul fo. Gannaaw dama la bind pour nga jaamu, bu ma foyee, demal jaamu ma." Hadiisul qudsi la. Ne ko: "Gis nga sa wërsëg itam?" Mu ne ko: "Pare naa ci, dara du ci yokk, dara du ci wàññeeku. Su fekkee gërëm nga li ma la sédd, ma may la xol bu dal, xol bu tranquille, bu ëllëgee ma dugal la aljanna. Su fekkee ne gërëmoo li ma la sédd nag, ma xërtal aldina léegi ci sa kaw, mu def la ni mbaam ngonk, ngay daw ca guddi ya ak bëccëg ya, ca fajar ya ak waxtu wu nekk, ni mala yi di def ci bara, ci njooxe yi." Njooxe yi mooy ñi nekk ci désert yeeg ñi nekk ci àll yi rek. Te itam rëg rëg jooju nga nekk du yokk dara ci sa wërsëg. Gannaaw loolu nag, wax fit na nga suufeel janaahaka, say ñaari wagg, lil mu'minina, ñeel jullit yi. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, defal noonu. Dañuy fàttali aaya boobu. Wa qul, na nga wax ne inni man ana man annadiru, maay kuppekat bi kuppe xéefar yi ci mbugalam Yàlla, al mubinu, ko am solo nag, koo xam ne li muy wax yëpp dafa leer. Kama anzalna, buur Yàlla ne ko gis nga ni ñu wàccee mbugal alal muqtasimina, ci woy xaajaloo yi, woy séddalikoo yi, groupe groupe yooyu. Mooy kan ak kan? Yahud dañ tàqale ko nit ñi ñëpp, tàqale ko nasaraan ci seen biir, ñoom ñu tàqale ko ay parti parti. Boo demee Israël, parti yu bëri lañ, booloo nañ ci seen politique bi, mais ci seen biir parti parti yaa ngi fa bëri, ñoom ñëpp ku ne di weddi sa morom. Nasaraan si itam tàggale ko nañu yahud yi ci seen biir, ñoom itam tàqale ko nañ, def parti parti parti, bu ne ut sa téere bopp. Ñooñu lañ wax ne ñooy muqtasimiina yi. Lazina, ñi nga xam ne jaalu, dañu def alquran ay diina, muy ay dogit. Alquran bu ñu ko waxee mooy téere yi wàcce ci asamaaw yépp, moo doon alquran, ñu def ko ay dogiti dogit. La ñu gëm ko, la ca des ñu weddi. Ñu ne waaw, loolu moom, waaye ñu ne beneen muraadu bi mooy liñ namm ci muqtasimiina ba léegi mooy Makka bi yonent bi wootee sallallahu alayhi wa sallam, xéefari Makka yi te ñoo di bokki boppam yi. Wax naa leen barki démb ne nit baax, xam baax, bugg koy feeñal ci say biiri bokk mooy li gën a jafe ci àddina. Maa ngi sant Yàlla bu baax, benn ci suñu doom yi woo na ma barki biig, wax lu yàgg ak man, ne ma ñun ñépp ñu ngi lay bëggee ci suñ juddu, ndax man damay def sax su bëccëgee ma jël sama téléphone, may toog ci marché bi, ñépp ñëw di seetaan tafsir bi, ma leen kii suñu baay la, ñoo dëkk ak moom, mu ngi dëkk Laayeen gii.
Mu ne loolu titre bu rëy la ci man, puukar la. Loolu nag lu jafe la, am sa mbokk, mbokk ma xam ne am nga lu baax mu tiitaroo ko, loolu yonente amu ko woon. Baay Ñas mi sax amu ko woon. Ginnaaw gi lay dem ba baax kay ñépp soog a ñëw. Moo tax maa ngi leen digal yéen bu ëllëgee, waxuma mbokk waaye jàmbur, fu ngeen gisee nit ku baax rek, lu mu baax leen nangul leen ko ko. Nangu mbaaxu nit du wàññi ci sa mbaax dara, au contraire daf koy yokk. Ñi waa Màkka nag ñoom seen mbokk mi gënoon ci mbindeef Yàlla yépp feeñ ca ñoom, moom lañ noon du fi am. Ba ko defee nag li xewoon Màkka moo di bu aj gi jotee, naka jekk néegub Yàlla bi, bi ko Seydina Ibrahima tabaxee ak Ismaayil, ba bi yonent bi di ñëw, nit ñi dañ ko daan aj. Lu jiitu nit ñi, jinne yee ko daan aj ci kaw suuf. Gannaaw bu ko malaaka yi tabaxee di ko aj, gannaaw yi jinne yi ñëw fi di ko aj, gannaaw jinne yi nit ñi tasaaroo ci kaw suuf bi mu bindee Aadama, ñoom ñëpp di ko aj ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw doog a taxaw aj gu baax gi nga xam ne nag mooy aj gu piir gi ñuy def nii. Ba ko defee nag mu commencé woote, ñoom ñëpp ñu weddi ko, di ko lor, di ko def lu bon lu ne. Ci lañu wax nag ne woote benn réunion, ne xam nga nu ñuy def, kii buñ noppee ci moom nii rek aj gaa ngi ñëw. Mooy at mu njëkk mi mu commencé woote. Te làmmiñam bi dafa neex, xel mi dafa rëy, jëmm ji itam neex a xool, wax ci moom qualité yu baax. Xanaa yooyu bu fekkoon am nañ xel sax ñoo ci jaaree gëm ko. Mu ne kon suñ ko bàyyee ci lii, bu nit ñi dugg see ci aj gi, bu waxee ñoom rek dana leen convaincre, ñoom ñëpp ñu topp ko. Xam nga nu ñuy def? Nañu séddale ko ay cër. Màkka dafa def ay cër yu bari yu dugg, mel ni dëkk bu mel ni Kawlax. Dëkk bu mel ni Kawlax nga xam ne da ngay jógee Dakar am na entrée, boo jógee ko Gossas am na entrée, boo jógee ko Kaffrine am na entrée, boo jógee ko Banjul ñaari entrée yëpp am na ko, bi jaar nu mu tudd Transgambie ba ca Kër Ayib, bi jaar nii ba Kaarang, ñoom ñëpp ñu dugg ci Kawlax. Dëkk bu mel noonu la. Ñu ne kon nag def leen groupe yooyu, bu ñu xëyee daal na am groupe bu dem toog ca cël wale, ñële toog ca cël wale, ñii toog cël wale. Cël mooy entrée ba. Ba ko defee nag su gaa yi ñëwee rek da nga gis ñu commencé leen laaj ndax mbiram a ngi commencé siiw ci àddina bi, nit ñaa ngi dégg li muy wax. Bu ñu leen ko laajee nag na ngeen wax yii, na ngeen wax ne ah kooku mbiram mi njeb ak njaber rek la. Am ñu ne na ngeen wax ne mbir mi ak mbuxaaba rek la. Ñeneen ñi wax ne nañ wax ne mbir mi wéy rek la. Ñeneen ñi wax ne nañ wax ne mbir mi ndof la. Kon ñeenti mbir lañ taxawal. Seen ñàkk xel ga sax des tax na ba ñuy réunion feeñ na ca ba mënuñu am réussite. Ndax njaber ak mbuxaaba bokkuñu, wëy ak ndof bokkuñu, te biñ mujj a tudd ku ko def ku ne ñett yu njëkk yi doo ci man benn. Boo dofee doo mën a wëy, dof du wëy, xamul nu ñuy wëyee. Waxuma nag di njaber, waxuma itam di ak mbuxaaba, loolu xajut ci ndof. Tey buxaaba bokkul ak wëy. Wëy ku ko man ku nekk nekk ko ci buxaaba, mbuxaaba bokkut ak seeru. Kon ñeent yi ñu tëral ñoom ci seen réunion ba yàqu na bu yàgg te yëguñu ko. Bañ defee noonu nag ñu daal di gonge ko dem ci entrée dëkk bi yëpp, fe nekk ñu nekk ñu taxaw fa, taxawal fa mbooloo. Bu ko defee nag mbooloo ya xaafile yi ñëw, mooy caravane yi nga xam ne ñoo ñëw ci aj gi, ku ñëw rek ñu ne la waa ji njabarkat la. Keneen ñëw ñu ne la kooku buxaaba la, ñeneen ñu ne kooku wëykat la, ñenn ñi ne kooku dof la. Moo tax ñu daal di tàqale ko mbooloo mbooloo yooyu taxaw. Ñoom la Yàlla wax ne kama anzalna alal muqtasimin fa wa rabbika, maa ngi lay gëñal ci sa borom yow yonent bi. Yàlla dafa gëñ ci boppam. Kon lu muy gëñ mooy la nasalannahum, danañ leen laaj ñoom waa Makka yi def lu bon li le aj may na ñoom ñépp nag ña ca nekk. Danañ leen laaj, te li ma leen laaj maa leen ko gën a xam. Laaj ak yéej ji, yéej ji la ak xaste. Amma kaanu yaxmaloon lañ doon def laa leen di laaj. Fa kon nag ba sda mooy fasda, na nga biral, na nga yëgle bi ma tumar liñ la digal ne na nga ko yëgle. Waa xarit te nga dëddu mooy jox gannaaw anil mushrikina Bokkaalekat yu mag yi nga xam ne safara lañ jëm. Inna, ñun Yàlla, kafaynaaka, ñoo lay fegal, almustahziina, yëjjikat yi, sabotekat yi nga xam ne dañuy bëgg a yàq diina ji te duñ ko man, muy xéefaru maa Màkka yële di nga xam ne ñu ngi yëjji yonent bi waxtu wu ne, sallallahu alayhi wa sallam, di ko lor, di ko wax wax yu bon yooyu ñu ko wax, tuddee ko wéykat, tuddee ko lu ne. Ci waxin wu nekk nag daf ci amoon ñu ko man. Ñi gënoon a bëri wax, dàq wax, nga xam ne li ñu wax nit mën koy gëm, ñoom lañ daan yebal ñuy wax wax yu bon ya, di ko tuddee fenkat, di ko tuddee njabarkat, di ko tuddee dof, di ko tuddee buxaaba, di ko tuddee lu ne rek. Ñooñu ko doon song noonu, am na ci ku ñuy wax Walid Ibnu Muxiira, Xaas Ibnu Waayil, Adi Ibnu Qays, ak Aswad Ibnu Muttalib, Aras Ibnu Qays. Ñoom ñile ñoo doon lor yonent bi, lor gi gën a métti ca Makka. Waaye Yàlla dafa xëy benn bés rek alag leen. Nu mu leen alagee? Feebar la wàccee ci ñoom rek, def ko ci seen jëmm yëpp, benn docteur mënu koo faj. Faj guñ def rek feebar ba yokku, ba noonu lañ jaaree wuy ji seen borom dem àllaaxira. Moo tax yonente ngoog noonu mu menoon nag ba muy dund, noonu la mel ba léegi. Ku ko song ku nekk rek ca saasa nga daal di gis. Gis nga la xewoon ca France bu yàggu la yàgg at yile, journal bu ñu doon wax Charlie Hebdo, dañu xëy rek caricature yonent bi, wax ci moom lu bon, def loo ko image, génne ko, def ko ci image yu bon, boole ko ay jigéen, tuddee ko lu bon lu nekk. Koo xam ne kii ñëw na woote sa maam mataar yeeg ñu bon ñi ñépp song ko te ëppoon la xam-xam ak doole ak pexe, ñoom ñoom ñu alaku. Yow mënoo am xel ba léegi, moo tax yéefar dafa ñàkk xel. Mu dem lu mat 1500 at lu ko manqué tuuti, yow ngay dem di ko songaat. Moo tax ca saasa rek la 30 nit dee ci bés ba. Yonent yàgg nay rey nit te du ko fekkee. Te nag loolu ndegam buuri àddina bi rek ñoo ko mën, saka moom mi nga xam ne mooy buuru àddina ak àllaaxira. Yàlla ko jox nguuram gi yépp. Buur bu lay duma du ko yëg sax. Genn góor ca Saalum ko xam ne dafa moomatoon làmmiñam te mën a wax lool, dugg ci oto rek di saaga président bi rek, di ko xas, di wax lu ne. Booba démocratie ni mel ni xewagut, Abdou Diouf a fi nekk. Jógee Banjul ba ñu ñëw bay dugg Sokone rek, gendarme bu civil mu ngi ca biir. Ñoom duñu yàkkamti, mu wàcc fekk gaa yi monté foofu, mu gën leen góor gi bañ jógee Banjul ba tey mu ngi saaga président. Ñu ne góor gi wàccal, mu wàcc, ñu jël ko boole ñaari loxo yi ci ginnaaw, takk ko, manote ko, teg ko ci jeep bi. Dóoruñ ko, tëjuñ ko, defuñ ko dara, dañ ko toroxal, yóbbu ko ba ca marché luuma ba nekk ca Touba Mouride, xam ne Saalum yépp a fay daje. Ñu gaare ko fa rek, poussière baa ngi naaw, ñu romb ko fa dem taxaw fële. Xam na ne ñëpp xam nañ ko, kilifa la. Ku ñëw rek ne ëgg ci kawam ne ama sëñ bi lii nag, mu ne bari wax rek, bari wax rek ma ci dugal. Noona la def ba gendarme yi def ko seen caañ-caay ba mu xam ne am nañu ko gën a saay-saay, ñu libéré ko ne ko demal. Oto ba ko doon yóbbu raw na ko, mooy seet léegi lu ko yóbbu. Moo tax nag ndegam buuru àddina képp moo am sañ-sañ boo Abdou Diouf a ngi ci palais bi yëgu ko sax, sa ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nit ñi joxe nañ seen dund maddiyan wa maxnawiyan, lépp lañ joxe ngir yonent bi. Moo tax waxtu woo tuddee yonent bi rek, wax ci naka su dul noonu rek, yow sa bakkan ci xobu sam, kenn ku ne mën na laa rey. Salman Rushdie kenn fàttewu ko, keroog ba mu violé droit wu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Marhaban, yal na Yàlla fayal. Keroog ba mu violé droit wu yonent bi, imam Khomeini mi nekkoon Iran moo jóg teg ci milliards yu bëri ak tubaab ni mu bëggee milliards, ne leen ku ma jox bakkanam bi rek jëlal nga ca saasa. Moom booba lañ ko prisonnier, lañ ko tëj, mu nekk prisonnier boo xam ne jógu ca ba ni mu dee. Bi mu dee yàggul, te muy dee la ko rey lu yéeme la. Yàlla def ko ñu boole ko garde yoo xam ne ñoo koy garde, sécuriser ko ba nga xam ne dara du ko mën a laal. Bés lañ xëy rek dugg seen oto, ñu dawal oto bi ba ne ko res ci ginnaaw camion ba rek fa lañ yem. Yàggul bi mu dee. Salman Rushdie dundam bi yépp daf ko nëbbu. Yonente képp koo xam ne yaa ngi wax ci moom, waxal lu baax. Boo yéene ci moom, yéene lu baax. Ndax nit ñi rek, balaa ci Yàlla dugg, nit ñi rek ñoom bu ñu la gisee rek pare nga. Yàlla reykat bi nag waxuñu ko,